Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na.
Yéhé mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor. Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw waaw waaw.
Da koy dóor mu daanu. Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Ndax jàppaloo ni lii tey dina tax ñu bari ci biir réew mi wala làmb bi nga nekk ñu tax di la bàyyi xel bu baax a baax ci côté combat yi?
Non, man sama mënin génnagul, sama mënin génnagul. Li yëpp ay lancement la rek. Combat bi 2 minutes mu jeex. Man sama mënin génnagul. Man lu ma wax rek, man sportif laa quoi.
Boo daan dégg ñuy wax Ada ñemewul wala mënul xeex.
Dan maa yëkkati te yàqamti ma rek. Gars yi sax nañu ma xeex, jàpp mu jeex lan ma sant. Te damay jàpp mu jeex. Noonu la demee. Dan maa yónni te yàqamti ma.
MMA bi naka xool naka.
MMA bi, gis-gis bi nga xamante ne am nga ko ci, yaakaar nañ ni yaa ngi xaaraat yeneen combat.
Waaw, instant mooy loolu, instant dañoo nekk si ay contrat. Ñu ngi si laamu ji, mais teewul tamit vraiment mooy loolu, instant yi dugg na si ba pare. Instant yi ñun amatuñu tànk dara lu nekk si rek, nekk suñu ruuxu, nekk suñu entraînement. Ñu tamit suñu coach Matar bu baax a baax a baax. Comme boog lii dañ ko yàgg rêvé si àdduna. Man événement mooy sama sport. Man damaa gëm comme boog xaru teg bakkan ne muy naaj ngay def nii di def ne di sukuraat, yooyu laa gëm man. Noonu la demee nag.
Mais nga teel a maîtriser Ada, moo tax ndam li nga am dafa gaaw. Ada Fass prib dip mu jàpp sa waay ak kott bi nga ko kott.
Eskande ko.
Si ku si mën, ku mun Côte d'Ivoire.
Lépp rek technique la, lépp maa ne lépp fii la, xel la quoi. Yàlla bu la may xel da ngay xalaat. Ñun loolu bu ñu koy jàng yàng na. Bii soog a dem bitim réew, Espagne la ko commencé, ñu koy jàng bu ñu demee Palma wala Mallorca.
Ok.
Palma Mallorca di ñoom Pocho, ñoom Pomso. Bu ma nekk xale laa commencé def événement, mais doon ma woon instant nag, xam nga rek làmb ji moom mooy xoj.
Ok.
Moo nekk fii nekk fii, mais instant moom loolu mooy heure bi jot na, heure bee jot.
Mais MMA moo gën a métti làmb wala?
Mais
Non, événement moo gën a métti si làmb, ndaxte boo da amul jël
Da nga nekk journaliste.
Non, bul yegg, bul yegg, baa mu yegg après nga soog a dugg.
abandonné moo am. Wala dóor sa morom ba mu xëm wala ba mu def leneen.
Abandon moo
Loolu moo fa am.
waaw, suul tànk yi la.
Noonu la demee, amul leneen.
Non, baa ñu pare.
Nga jëm ci bés bu rëy sa diggante ak Lac de Guiers 2.
Non, avant boobu noonu tamit, avant boobu noonu tamit, Reug Reug, geste Reug Reug bu champion du monde.
Réaction mbër yëpp rek.
Yow, waaw, nu mu la def?
Non, kooku c'est le champion du monde.
Ouais.
Ñun ñëpp si moom la ñuy roy si MMA bi. Mu nekk nit ku baax, nit ku oyof.
Ndeysaan.
Référence la daal.
Ndeysaan.
Référence la. Ku baax. Dañuy wax rek instant yi làmb moo ñuy làmb fii la rek, mais instant MMA c'est si biti la quoi.
Waaw, boole na lu bëri.
Tout monde la quoi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax nag bu ñu demee ba gis ne moom moo ñuy may sax courage pour ñu dugg si, pour ñu jéem a sax xaw a dimbali suñu bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Noonu la demee. Ñun mënuñu toog benn mois sax te defuñu compétition, mënuñu loolu ndax day sportif lañu. Noonu la demee, noonu la demee nag moo tax.
Te yaram moo koy laaj. Mais geste Eumeu Sène tamit, lu mu wax Lac de Guiers, ñu def transition dugg si, mu ne ko gis nga Lac de Guiers, gis nga Ada Fass nu mu def booy bi.
Waaw, amoo moom suñu grand bu baax la, ndeysaan, suñu grand bu baax la. Loolu noonu tey jii lépp rek sport la, lépp rek sport la, sport la, da ngay tooñ rek. Mais man ak Lac de Guiers numéro 2, incha allahu rabbi,
Le 4 avril nga jëm Lac de Guiers 2.
incha allah, yee si kàttanu si lépp rek sport la, lépp rek sport la, sport la, da ngay tooñ rek. Mais man ak Lac de Guiers numéro 2, incha allahu rabbi,
Le 4 avril nga jëm Lac de Guiers 2.
incha allah, yee si kàttanu suñu borom, waaw, ndam rek,
D'accord. Ci côté préparation bi ak démb li nga wane Ada Fass, ñu bari di wax ni Ada Fass mënul yëngal Lac de Guiers, mënul kii wala dara.
ndam rek, ndam rek. Man lu ma chaque jour rek saa man maa ngi sama entraînement. Man amul góor bu ma mënut a yëngal si àdduna. Góor laa la, góor yee ku mu mënut a yëngal waaye waaw, wax nag dégg-dégg la laaj.
Altercation bi démb yaa ak moom, pour jaay combat bi la wala pour wan ko ni Ada Fass bàyyiwu la xel ci dara?
Non, du loolu sax, c'est le sport rek. Làmb moo tax sax ñu daje, ñu ko làmb du ñu daje bay taxaw. Kon làmb moo ñu boole. Kon làmb moom lu mu war dañ koy def. Man moom fu ma làmb, man làmb li mu war si àdduna dama koy def. Déggoo ma de, lu mu war laa la wax saa yi dama koy def. Dama ko jaral quoi. Daal fu ma bëgg a jëm, te fu ma bëgg a jëm amul leneen lu fa xalaat demu fa. Du ma xalaat sa waay, su ma naree xalaat ma bàyyi. Noonu la demee.
Bi nga amee ndam mu félicité la ne ndam li moom nga ko waroon tuddee. Ci lendemain bi ngeen di def face to face, Ada Fass ñëw andil ko beneen xar kanam.
Non, loolu liggéey la sa waay. Ku nekk sa liggéey nga am. Yow sa liggéey bii nga am, Moo tax ngay téye micro, boo si nekkee da ngay wane sa fulla ak sa fayda. Làmb moom mooy sama liggéey, bu si nekkee da ngay wane sama fulla ak fayda. Wante ndam tey jii moom ndam la bëgg, man ndam laa bëgg. Kon foofu mën na ma supporter ndax suñu réew, mais bu ñu joxee si làmb man ak moom, non non, dañuy mbolli mbolli, noonu la demee.
Ada Fass dafa am lu mu doon natt ci Lac de Guiers taxoon mu jàppanteeg moom wala?
Non, nattuma dara si moom, nattuma dara si moom. Dëgg ma ne làmb la rek, ñu ko làmb duñu sax rakontum bay daje, làmb la. Sama man damay làmb, man foowuma de, dégg ma xanaa foowuma, kuy foo na puus, man dama foowul, damay làmb de, xale laa mais damay làmb. Waaw, barki Serigne Saliou damay làmb.
Benn mot boo am habitude di ko wax chaque jour mooy sama ginnaaw moo tàng.
Non, damay làmb, damay làmb, damay làmb de, barki Serigne Saliou damay làmb, làmb tuuma damay làmb, te man bu ma làmbee damay daj voilà force.
Mais l'actuel roi des arènes Modou Lo, Lac de Guiers la ko tenir en échec. Siteu barki Dembo Ndiaye, Lac de Guiers tenir ko en échec. Yow nga ñëw gën a nekk féete xale.
Waaw, moo tax ñu bëgg ñu.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu?
Moo tax ñu bëgg a ñëw def l'espoir. Déggoo ma de, def lu kenn deful, xam nga kenn daanu ko. Tamit ñooy opté nekk pour nekk dara si làmb, foo ñu faxas ko, ñoo xam ne li ma jëli, li ma yàgg a wax, dama ko gëm.
Roi des arènes bi.
C'est vrai.
Ada, tout le temps aussi tamit couronne bi yaa ngi koy def signe gars yi.
Dañ ko gëm, loolu moo ñu tax ñu takk ngemb. Moo ma dese si làmb, am naa ndam bu nekk si làmb, loolu rek moo ma dese si làmb kese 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 képp, te dama koy jëli, man li ma dem koy jëli, dama koy jëli si kattan suñu borom.
Est-ce que xam nga li koy
Maa ngi nuyu Makan Ndour bu baax a baax, Makan bi tëgg suñu combat te maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ada, nga wax lan waa Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée?
Waaw, di leen ne ñu gën a taxaw seen doom rek, ndaxte man xeex guerre bu may guerre nekkul man kese maa koy guerre, ñoom laay guerre. Man nekkoon man kese la garaaw, mais ñoom ñoo tax may rey sama bopp ndax lan benn objet lu mu jar nag dama koy def ndax ñoom, mais ñoom nañ gën a taxaw dëgër. Man bu ma xalaatul, ñoom buñ xalaat yokk la jëli ko, déggoo ma de, ñoo ko fa am noonu la demee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Si di leen jaajëfal bu baax. Def lu kenn deful, lu kenn daanu ko. Tamit ñooy opté nekk pour nekk dara si làmb, foo ñu faxas ko, ñoo xam ne li ma jëli, li ma yàgg a wax, dama ko gëm.
Roi des arènes bi.
C'est vrai.
Ada, tout le temps aussi tamit couronne bi yaa ngi koy def signe gars yi.
Dañ ko gëm, loolu moo ñu tax ñu takk ngemb. Moo ma dese si làmb, am naa ndam bu nekk si làmb, loolu rek moo ma dese si làmb kese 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 képp, te dama koy jëli, man li ma dem koy jëli, dama koy jëli si kattan suñu borom.
Est-ce que xam nga li koy
Maa ngi nuyu Makan Ndour bu baax a baax, Makan bi tëgg suñu combat te maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ada, nga wax lan waa Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée?
Waaw, di leen ne ñu gën a taxaw seen doom rek, ndaxte man xeex guerre bu may guerre nekkul man kese maa koy guerre, ñoom laay guerre. Man nekkoon man kese la garaaw, mais ñoom ñoo tax may rey sama bopp ndax lan benn objet lu mu jar nag dama koy def ndax ñoom, mais ñoom nañ gën a taxaw dëgër. Man bu ma xalaatul, ñoom buñ xalaat yokk la jëli ko, déggoo ma de, ñoo ko fa am noonu la demee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Si di leen jaajëfal bu baax, nuyu tamit sama gaay bu baax, waaw, yu baax seen yitte yëpp taxaw fii boobu ba léegi yee dama xaar fu ma ñëw. Sa waay fi laa mu toll nekkul ay foofu, foofu ma maa ngi wax foofu ma de.
Mais Ada, ñu bari dañu jàpp ne kii day foowee làmb, boo koy dégg ñu koy wax.
Foofu ma xam nga tax foofu ma ay temps nga lu ma doon dégg si ay bêtises yu nekk, mais fii jamono toll maa ngi samay tànk nag toog. Xam lu tax ndax xam li ma bëgg te li ma bëgg ak yàggatul, bientôt la. Sa waay man bu ma doxuñu amul lu mu mënta am si àdduna, waxuma la làmb.
Ada, loo nar la kat? Yaa ngi wax di def code, di def code, di def code.
Ah, la 4 si code rek. La 4 vert jaune rouge étoile bi la, loolu mooy suñu indépendance la. Fu ñuy Fan la ñuy défilé?
Dégg naa da ngay défilé.
Défilé bi fan la?
Place de l'Obélisque.
Waaw, ñoom bu ñu paree ñu ñooy défilé bi.
Dem stade.
Ñoom dañuy défilé ba noppi ñu takk dem défilé dem.
Mais ñëwal Ñëwal tàmmul mesure bi lu mu
Takk suñuy vert jaune rouge nag, étoile bi biir stade, jëngal ko ba mu yëngu.
Soxor défilé la.
Waaw, ñu jël défilé indi ko incha Allah.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène.
Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.